Waaw, Laye Diegane, nga lan mooy sa problème yow?
Sama problème. Man la Laye Diegane.
Waaw.
Li may wax, Yàlla moo tax may wax. Ak yonente bi. Man de mbindeef ragalu ma ko.
Dëgg la.
Xam nga laa gën laa lan laa ragal ci aduna?
Waaw.
Laay yaa tooñ. Wala laay yaa sàcc. Wala laay yaa fen. Wala fekk naa Laye Diegane naan sàngar wala di tugg yàmba. Wala tëdd ak jabar jàmbur, man loolu laa ragal.
Dëgg. Dëgg la.
Waaye liggéey, bañu ma ko ba bay faatu. Burki démb, lundi laa jóge Dakar. Medina laa sarse. Ma jaar ci péage bi.
Waaw.
Aw ma reçu bagage.
Waaw.
Ma ñëw ba Thiès.
Waaw.
Fekk gendarme bi ci gise bi. Fi ngay jëlee carte. Dem Touba, nga fay ci Touba 4000, fi ngay jëlee carte laa njëkk a ñëw. Ma fekk foofu gendarme bi monte moom kese ak oto bi.
Waaw.
Mu ne ma am nga reçu? Ma ne ko aw ma reçu. Mu jël sama permis, jël sama carte grise. Lu mu jëlee sama permis ak sama carte grise, ma fiire frein amee wàcc ñëw ci moom. Mu ne ma lu tax nga jógee Dakar ba fii amoo reçu? Ma ne ko damaa guddee jógee Dakar, fu ma ñëw ñu ne reçu amul. Ma ne ko am nga reçu? Mu ne am naa reçu. Déglu bu baax li ma la wax.
Maa dégg kay, waaw.
Mu ne ma am nga reçu? Ma ne ko aw ma reçu. Ma ne ko fekkee am nga reçu nga daggal ma. Mu ne ma yaa ngi jëm fii ba Fuuta, amoo reçu. Ma ne ko waaw, damaa gis ku yor reçu. Ma ne ko yor nga reçu? Mu ne ma yor naa reçu. Ma ne ko daggal ma reçu. Mu ne reçu bi dama koy jaay. Ma ne ko reçu kay 3000 lay jar. Mu ne ma xanaa da nga maa yéene wut 1000 francs bi. Ma ne ko man yéene wu ma la 1000 francs bi. Infraction laa yor, maa ngi jëm fii ba région Matam. Daggal ma reçu. Ma ne mu ne ma 4000 laa koy jaayee. Ma woo benn chauffeur. Ma ne ko yow dagg ngeen reçu? Mu ne ma foofu la daggee reçu. Ma ne ko ñaata nga dagg fii? Mu ne ma 3000. Ma ne ko daggal ma reçu 3000 sëñ bi moo dem. Mu ne ma daggalu ma la reçu, 4000 laa la koy daggalee. Mu jox ma sama permis ak sama carte grise. Ma yéegaat dem ba Touba, ci gise Touba bi. Ma fay 4000 ba pare, waa ji arrêté waat ma, gendarme bi. Bi ma arrêté, mu ne ma am nga reçu? Ma ne ko aw ma reçu. Mu ne ma lu tax Dakar ba fii daggoo reçu? Ma ne ko damaa yor gis ku yor reçu. Day may dégg bu baax. Ma ne ko am nga reçu? Mu ne ma am naa reçu. 4000 laa la koy jaayee. Ma ne ko reçu 3000 la. Mu ne ma man sama reçu 4000 la. May laajte loolu fan lañ koy teg. Chauffeur bu wàcc yor 3000 la wala nga am benn infraction. Fekkoon damaa yor ñaari infraction, 6000 laay fay. Fekkee am naa ñetti infraction, ma fay 9000.
Waaw.
Benn infraction la am, bagage kese laa yor ci kaw. Bagage bi sax débérté wul, génnul. Ay man laa yor. Kooku taxaw yor kay carnet gi ci loxom, téye sama permis, téye sama carte grise, téye ko ci loxom, mu waatal ma du ma attesté, du ma dagga reçu 3000, du ma bàyyi ma dem, du ma jël, du ma delloo sama pièce. Ma waatal ko nag ci Yàlla ak yonente bi ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ma waatal ko Yàlla ak yonente bi ak sama wasila Cheikh na Cheikh Saad Bouh, bu dul woon tëli bi ma dóor ko. Man bañu ma tëdd kaso ndax daf maa tooñ.
Déet, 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 wàññil, wàññil.
Defal ndànk rek, arrêté na 10 oto. Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh arrêté na
May ko ndox mu naan, may ko ndox mu naan.
Wàññil tension bi, wàññil tension bi.
Lii lan moo koy jar ci réew
May ko ndox mu naan.
Wàññil
Lan moo ko jar? Yow ngay liggéey, nga nekk xale bu ndaw, nga yor sa yaay, nga yor sa jabar, nga yor sa doom, nga nekk ci télé bi ñu lay kelle kelle.
Dëgg la.
Yow oto nga laaj ko permis, nga laaj ko carte grise, nga laaj ko fiche d'embauchement, nga laaj ko boîte pharmacie, nga laaj ko terngal, nga laaj ko pompe, nga laaj ko pneu secours, nga ne ko ndax yoroo peel. Lan lay doyee peel?
Ah, loolu
Lu may doyee peel? Damaa nekk maçon bay yor peel ci oto.
Loolu am na ci.
Barke seen sa star bu laaj na ma ko, amul lu ma laajul kër àdduna.
Ko
Chauffeur bu jot ak fii gendarme wala chauffeur bu reyanti gendarme. Ñu ngi seetaan nag Sénégal, yéen a ngi seetaan lii, waaye problème bi rëy dina am.
Wallaahi.
Ndax kii bu dul woon tenue bi man ma dóor ko.
loolu
Barke sa ëpp ma doole, maguma, waaye mbubb bi laa ragal.
Loolu la moom, loolu la moom.
Mbubb bi mooy témoin Sénégal, moom moo nekk sama drapeau, dama koo jox respect.
Dëgg la, dëgg la.
Barke seen sa stade bu man dowal sax dama ko bugg a bay. Ka gis nga ñiy dem di wuti alal ci àll bi. Nañ lay rey ci àll bi, waaye nga ñëw ba ci réew. Ngay liggéey yor oto complet, pièce complet, gendarme di la tooñ.
Waaw, loolu de.
Di la wax maa la ëpp doole. Ci état laa nekk, maa la ëpp doole, yow civil nga, fu ma nekk ma jaarle la. Yéen chauffeur yi nag am leen, nekk leen nit. Reçu du jar 4000, reçu 3000 lañ ci bind.
Man de xam naa
Man laay diigaan, ku ma woo ma wuy la. Sama numéro 77 la, 889 91 41. Laay diigaan taalibe seen sa sat bu man maa la ko wax.
Dëgg la. Ah, loolu de Loolu de métti na lool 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 lool.
dafa dara liggéey léegi.
Ah, sëñ bi, loo xam ci loolu?
Nañu xalaat bàmmeel, xam nga ñaar nit day war xalaat ñaar, bés penc wala bàmmeel.
Métti na de.
Nit boo xalaatee bàmmeel, gendarme boo solee sa mbubb, xalaatal Yàlla ak yonente bi.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg
Waaye man ci état laay liggéey, yor naa sama reçu, dama koy commerce, da ngaa yor bitik.
Ah.
Kon gendarme yi bitik la ñu yor.
Ah, loolu de moom kii wala bi.
Est-ce que man bitik laa yor? Ñoom bitik la ñu yor.
Ah.